Comme nu ma leen ko waxee rek, soo gisee ñu ubbi suñu YouTube channel bi mooy comme pour feeñal Gambian players yi, comme like Omar, comme dem nañ si ñoom Akilani, ñoom Yuga yëpp, xam nga, pour feeñal Gambian football yi. Soo gisee Omar tey ñu ñëw fii, comme dañ bëgg a feeñal Gambian footballers yi, comme yow sa maas yi nii, parce que yéen am na yeneen footballeur yu bëri duñ dee am job, duñ dee am dara, football kese moo nekk seen job. Waaye ba léegi gars yi mu ñu leen fooda, ba léegi ñu si stage bu gars yi nekk, nawetaan divisions, ba léegi mu ñoo am comme contrat comme i Manchester wala Serie A wala La Liga wala, xam nga, comme international league si daal. So ñu la ñoo laajte rek, comme lan moo nekk problème bi, lan moo tax ba léegi yaa ngi nekk fii? Te su dee affaire yi comme lu gars yi di wax comme play, ah, kii daf dee tux, lu moo tax ba léegi mënut a dem, xam nga, am na sona yow da ngay def loolu, xam nga. So man cappa naa ne, xam nga, ñu ngi bokk benn koñ, understand? So xam naa ne yow loolu moom loolu doo si nekk, te ma lay cappa yaa ngi hard working, waaw, da ngay play, da nga over skillful, da nga over talented, waaye mu ngi understand ba léegi yaa ngi around. So nañu laajte rek, comme yow lan moo nekk sa xalaat, lan moo nekk sa kàddu?
Non, ma ne jërëjëf boy, léegi ngay dox lu make sense, baax tamit, comme lii soo leen koo dox, wane na ne comme yéen nañu love game bi, nañ si bugg a dara tamit, xam nga. Yeah, dëgg la ñu leen jiitu si game bi, waaye game bi moo la demee nii tamit. Football bi fii léegi la da nga understand ne Gambia la, Gambia moomee nga ne Gambia rek, everything start fii. So loolu mooy deal bi. Comme fii soo gisee football bi, it's not that support, comme nu ma ko waxee waat sax.
Amul doole daal.
Yeah, comme fii supportuñ ko loolu that much fii Gambia, because especially suñu parents yi sax moo njëkkee fii da nga dee bugg a football, yow yaa dee jur rek bugg a game bi, yaa dee jur bugg a game bi, waaye si kër bi doo dee am support boobu noonu, understand? Yeah, da nga dee dugg di struggle dal sa boppa. Maybe sooy dem football sax, yaa ngi génn sa kër sax, ñun laa xas, sa yaay mun laa xas, sa papa mun laa, mu ngi foog ne si lu police nga nekk, because nekkul suñ culture bi, xam xamul understand game bi that much. Yeah, ba pare one thing tamit luy mun a yóbbu Gambian football kanam benn fii mooy root football bi. Fii lu leen laak root football bi, comme exemple school of football si nii, su amoon lu bëri, comme da ngaa gis dafa attract lifin nii agency yu bëri si yu ñëw fii Gambia moom ever since it's hard. Waaw, school of football moo fi amul. So moo tax football bi da ngay gis koy dégg rek star la one time ngi dafa mën a football, waaye soo demee ba mag du dem. Problème yaa ngi bëri, stress yaa ngi bëri, football bi gis loo si nekk def changes, understand? So loolu moo nekk di stop football bi Gambia one place mënut a dem kanam.
Waaw, comme noonu rek, comme nu ko ngay waxee, loolu la rek. Comme soo gisee lu tax football yi mënut a dem kanam yëpp, loolu la ak faytante bi dafa bari. Da nga gis ne am na ñoo xamante ne ñii fii sax dañ dee war a dem sax ñu déggaat leen, téye seen kayit yi, wax ne comme agent bi dafa war a génnee xaalis ak yooyu noonu. Loolu tam dañ ko war a stop. Loolu dafa tax suñ play du mun a dem kanam. Loolu dafa tax suñ play du mun a dem kanam. Ba pare dañ war a try comme ñuy hard training, comme football la nu moo mel, hard training, teel a tëdda, wàññi yu bari, loolu daf ñoo dimbale. Am noonu laa ko gisee, loolu daf ñoo over dimbale. Comme ñoom li gars yi wax yëpp dëgg la de, waaye comme tamit ñu yokka, ñu yokka, amul comme give up daal, neen yokka rek.
Non, comme pour yokka si lu ndaw lu Talla jógee wax nii rek, comme football bi fii tamit da ngay gis soo gisee beneen issue bu foo gën a nekk mooy comme loolu moom foo dem du génn fii nii, mooy bias bi. Kooku loolu mooy number one thing lu gën a disturb Gambian football si bëri fii nii. Da nga dee gis duñ dee jox ko ku nekk lu mu yelloo fii, even su nekkul tukki bi sax, soo demee si team si nii nii sax, exemple, su la xamul bokkoo mooy Gambia fii, su la xamul rek da nga am problème, unless until nga am skill boo xam ne kenn mënu koo bañ, foo tegu dañoo xam ne kii dafa war a play. Waaye if not, soo amul support rek dafa over métti ak yow pour nga play fii si division team bi sax, waxuma la dem tukki, not to talk of comme time yi tukki ñëw trials ak yooyu noonu, duñ ko dee jox ñu ko dee yelloo. Moo tax ñu bëri dañ dee dem rek ñëwaat. Yeah, so da nga dee gis mostly sax agent su ñëwee fii nii ci team pour scout player fii, da ngaa dem yow koo bëggoon mu yóbbu, agent bi du mujjee gis kooku noonu sax, keneen la moo ne man kii laa bëgg, because nekkul di ko jox ku mu yelloo. Su nekkee da nga dee gis tricot la ñu gars yi ñu ko dee jox ñu ko yelloo yëpp, suñ demee duñ dee ñëwaat wala dañoo ñëwaat delluwaat. So loolu mooy di ba pare bias ba pare fii nii, fii lu nekk def wane ne comme bias la. Ba pare Dëkk bi ñoo fonk football si boppam, moo tax football du mun a dem, sport du mun a dem. Yeah, government bi su defoon loxo ñu teg ci football, ñu fonk ko, suñ GFF jàppale ñu si ñoom tamit, comme ñoom ñoo dee tax football bi daf dee stick benn place rek, because fu nekk corruption moo fa nekk. Corruption su dooree si kaw rek, su fa nekkee rek, dara du mun a dem si suuf. So habit boobu rek lañ war a mun a change, develop Gambian football, develop mentality nit ñi, football mun a dem kanam.
Waaw, so yow léegi yow lan nga gis si affaire yi corona bi nii? Ndax yow yaa ngi train normal wala daf la over disturb wala daal, comme lan nga si gis daal, loo si gis daal affaire yi corona bi nii?
Yeah, pour man moom personnel, li ko wane affaire boobu mu dëgga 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 dafa over stressful. Daf ñu war a nekk ay stuck benn place. Man suma maas yi sax last year yëpp play wu ma. So second one mu war ma play far mu just ñëw jot rek affaire si mu close. So comme ñun as a player lii yëpp ñu di ñu affect. Nekkul loolu rek, because yaa ngi mun a screen out pour dina dem train ak yooyu noonu sax, waaye ñu nga wane loolu sax waruloo ko def. Understand? So dafa over discouraging ñu bëri, dafa laa discourage seen waa weak seen mentality. Di comme su nekkoon professional level la, mun na laa maintain, mun na laa sustain, mun nga xam nga. Waaye fii football nga am ak yooyu, mais nekk loolu liggéey, nekk loolu football. Su yàggee def la nekk frustré, especially comme player yu mag yi. Su yàggee ngi toog full at o mun na laa close to one year léegi nekk loolu di play, trainul. After nga tay la dem train sax, because yaa ngi dem train, xamuloo kañ la moo ubbi, kañ ngay play ak yooyu noonu. Xam nga, daf dee stressful trop trop trop. Dëgga dëgga, it's not helping right now. Yeah.
Waaw, comme bala ñoo dem rek, dañ ko comme ñu ko over gërëm, parce que lu mu wax nii dafa over important, dafa over important. Comme nu ko waxee rek, Gambia dañ war a am grassroots football, dëgg la tamit, academics yi, xam nga, dañ dee train ba sona, ata fu ñu dee mujjee, nawetaan lañ dee mujjee, understand? Nawetaan lañ ko dee yaakaaree, Gambia fii nawetaan lañ ko dee yaakaaree. Musuñoo toog GFA, musuñoo toog ñoo stick ay tournaments, parce que ñoo dem ba gars yi binda e-papers yi, ba gars yi pare yëpp, gars yi ne dañoo ñëw join tournament, dañoo ñëw stick tournament pour academics yi, ba after du dee mujjee, te xam nga nu mu fa dee demee daal, comme corruption bi nu mu ko waxee rek, GFA corruption bi moo fa nekk. So léegi ñu naan loolu moo tax, loolu moo jug, loolu moo tax, loolu leen si loolu leen jug, loolu leen bugg a feet. Comme loolu moo tax ñu ubbi YouTube channel bi pour la ñu feet lii nii, corruption bu nekk di happen nii, dañ ko bugg a feet. Ñun ay youths lañ, comme ni ko gars yi waxee rek, ñoom lu leen dal ñu bugg loolu mu dal ñu, understand? Ak suñ future yi, suñ rakati raka yi, bugg loolu mu dal ñu. Yeah. Loolu ñu la over, thank you, ah.
Yeah, yaa advice pour youth si yéen ñëpp, understand? Football dëgg la, fii Gambie pour play fi mu neexut de, da nga dee dégg façon wax yu nekk, waaye lu ma leen a advice mooy ngeen focus. Soo leen bëggee nekk professional player, yéen ba léegi am ngeen time bi, ba léegi mën ngeen koo nekk, passé wu leen si benn boor. Léegi rek mooy seen, comme loo leen war a def pour achieve loolu mooy ngeen focus seen football, ngeen play, ngeen wàññi side talks, ngeen wàññi déglu side talks yi. Comme fii nii Gambie, three quarter bi fii ñu dee demee seen carrière yëpp si campé bi la, seen boy ak seen koto yi nekk si campé bi, ñoo xam ne mosut a contribute maybe benn kawaas yi daal sax si yow looy play, waaye ñoo la daa wax looy def. Soo bëggee def lii sax, ma ne bul def lii, ñii leen laa fay, bul focusal nga toog sa dream nga play. Ku laa déglu, ku laa wax positif nga ko follow ko, ko moo like sa football. Waaye ku la wax ne ma ne ñii dañ la bëgg a yab, toogal fii, yow da nga war a def nii, yow da nga war a def nii. Bu ñaanal ñun ñëpp jaar nañ si, ñu nekk xale yu ndaw, ñu nekk rising star, ñu dem team yoo xam ñu nga xam ne sax fii ñu fi nekk ñoo ñu ëpp experience. Suñ campagne ñu ñuy bëgg a impose ne yow da nga war a dem fii, da nga war a play bàyyi foofu, soo play génnal fii, bul dem. Doo mus a play fenn. Waaye football boo gis, even Messi sax, buy Messi, ñoom Ronaldo, ñoo nekk xale bu ñëw rise age, ñu leen dee forcé play. Daf dee am stage bu nekk, su loo mun a play, dañ laa ñëw play and ñëwal. Because young star nga, yaa ngi defin. Su la exhausté right now, doo am carrière bu gudda, da ngaa damage. So loolu mooy football. So foog nga ñu wàññi side talks yi ñun ñëpp, si duy fii ko ñu yëpp, ba pare ñu wàññi comme yéen a ngi gis léegi suñu système bi nu mu tii ko la xale yëpp a yaaxu. Waaye soo bëggee football ngay ànd ak ay parti yu bari yi nii, moo lay dugal si tux yi, naan yi, sa roos, soo yaay doo dem. Player gis nañ suñu player yu bëri fii ñu fi féele si loolu, ñoo xamante ne very talented player leen. Waaye ñoo topp ak tam poyam yi nii ak pon yi ak yooyu dem mu demee seen carrière. Soo amee nekkee di pon nekk jonki, su yàggee doo am time yi dem train sax. Sa skills yëpp ay dem down. So loolu tamit is not helping. Loolu rek lay advice pour you si yëpp. Thank you very much, MC. Loolu la ñëwee once again fii. Comme yéen a ngi def lu baax, xam nga.
Sa advice bi baax na trop, jël nañ ko, jërëjëf.